Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci Kaffrine. Kaffrine nag, bu nu ko waxee, yéen ñëpp seen xel yi day dem ci As Ndaw. As Ndaw nag, bu nu ko waxee te toftaloo ci Ndukkumaan, boo ko dee wër sax mën nga koo bañ a gis, ndax delloo buy ca boy boy ga. Tey nag maa ngi toog ak ñi nga xamante ni ñooy rakkam yi jigéen yi nga xamante ni way juróom bu jigéen bi muy génn àddina daf leen ko dénkoon. Ñu waxtaanoon man ak moom, mu wax ma dénkaane bi ko way juróom bu jigéen dénkoon rakkam yi. Te lu amul seede baaxul, te Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dama ko daan dégg mu wax naan wax day tungoom seede. Yaay, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi dellu ziar.
Waaw, tur bi naka la?
Adja Seynabou Ndaw.
Waaw, Adja Seynabou, dama bëggoon rek nga expliquer ñu sa diggante ak As, lan moo fi jaar.
Waaw, gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur yi ñu bokk ak moom. Di wax ne wax ci As dana yomb, parce que waxal sa bopp la. Ndax As, macha Allah, li ñuy njëkk a wax, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral cëram, parce que dafa nekk koo xam ne nii ci ñun, ci Ndoukoumane, ci famille bi, macha Allah. Waaye ci ñun ñii nag moom da cee raw, parce que ñoo bokk moom ndey ak baay. Lépp lu mu am mu séddoo ko ñun, jooyuñu dara, manqué wuñu dara, seetewuñu dara, wutewuñu dara. Ndax As di dalee ci man mii topp ci moom, Baye Souley ma ci ngéeju Yàlla ak Pape Ndaw ak Alaaji Mor, amu daal ku des famille bi yëpp ñu bokkal ndey ak baay. Kenn ku nekk yóbbu na la màkk, tabaxal la kër, jëndal la oto, di la fay safoo, di la fay yow mi nga xam ne nii yaa moom oto bi. Loolu nag jafe la. As nekk ci ñun kenn koo xam ne nii seere bi day yomb. Xam nga tax day yomb? Mooy nit ëppale na ko foofu te li muy def doo ko def. Nit gën na ko am alal te li muy def doo ko def. As kenn du ko ñaan, As kenn du ko laaj. Day tëdd ba guddi mu xalaat ni kii war naa ko defal nangam rek, da ngay toog rek côté bi gaar yi ñu wàcceel lañ lay wàcceel. Bu dee oto la, noonu lañ ko jotee. Bu dee salaire la, noonu lañ ko jotee. Bu dee safoor la, noonu lañ ko jotee. Amul ku ko mos a ñaan dara. Kon li ñuy ñaan ci Yàlla.
Du xaar ñu ñaan ko quoi.
Déedéet, As mosul xaar ñu ñaan ko. Kenn mosu ko cee ñaan nag, ndax balaa nga ko balaa bu ko sa xel dajee rek fekk na moom mu ngi koy def. Heure bu sa xel dajee ma ne nangam war naa ko am, war rabbul kaabati, boo ci tegee 3 fan As indi loolu jox la ko. Kon li ñuy ñaan ci moom, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral cëram, yal na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam. As balaa sonn, yal na am ku ko aw, yal na ko am ku ko aw tam jógee ci njabootam. Ñi ma bokkal ndey ak baay ngi nii toog, ñun daal macha Allah, macha Allah.
Kon daal mën nga d'accord ci ni la ko yaayam ja bàyyee loon pour mu yiir leen, téye leen, moo ngi ci.
Loolu mu ngi ci, ndax man li ma ci seere mooy keroog bu mu jógee Ziguinchor, booba dara nekkut, Pape Ndaw di ngénte, mu jël salaire am. Kenn mës ta gis ñi ñuy ngay jàngale jël sa salaire un an.
Salaire at.
At, salaire at looy dese jox ko yaayam. Yaayam ñoo ngéntee ko taawam, taawu yaayam, jabaram moo am doomu di ko ngénteel. As desewul dara, la mu dese takoo takk muy 20 000 francs, nee na mu yóbbu ko Dakar di ko jaayee ay madd. Kon ngërëmu waajur moo ko indi fii tey, ngërëmu waajur moo ko jàppale, ngërëmu waajur moo ko suturaal. Lépp la ko sama yaay dénkoon, tàkkusaan googu dafa taxaw joxoon baaramam. Boobu maa ngi sëy Ñooro, ma jógee Ñooro ñëw fa fekk sama yaay feebar ba tane, mu ñëw wàcce marchandise bi ñëw tegal ko rawetaay ma dara manqué wut. Mu ne ko maa ngi lay génneel ci Rasulullahi, sama baaram bi mooy sa caabi àddina, mooy sa caabi àllaaxira. Buntu boo fagg suñu borom nañ ko ubbi te doo ci sonn. Waaye As, maa ngi lay dénk, loo am na nga ko bokk sa njaboot gi, loo am na nga ko bokk sa rakk yi, loo am na nga ko bokk ak doo jaami Yàlla yi. As bul xaajale, bul seenale. Lam ko waxoon ak nëgëni si war rabbul kaabati, ci loolu lay dox. Kon As, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral cëram yaara daraja Maam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kii nag mooy Adja Khady Ndaw Touba. As dafa am ñaari Adja Khady Ndaw, dafa am bu Touba, am bu Tiwaawan. Bu Touba baa ngi nii. Loolu moo lay xamal ne As la ko yaayam ja waxoon def na ko, amul xàjj ak seen, booleel ñëpp, tabarakallahu. As nga koy def. Adja Khady, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Yan kaddu ngay teg sa kaddu mag ji?
Xanaa sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy ñaari waajur.
Di wax alhamdulilahi rabbil alamina. Sant nañ bu baax Yàlla suñu borom. Sant suñu ñaari waajur yi nga xam ne nii ñooñu meññi, yar ñu ci diine, yar ñu ci lislaam, yar ñu ci bennoo. Nii nga ñu gis ñu nekk benn nii, fuñ mën a jëm nii lañuy def. Lépp lu sa morom nekk sa morom a nga ca, lépp lu sa morom di def sa morom a nga ca. Kon loolu ci waajur yi la. Ki ñuy wax ci moom nag sori na ci ñun lool, mooy Alaaji As Ndaw. Ñu bokk ndey ak baay. Ba muy def ci ñun lu baax booba manu ko, waaye lu mës a am mu néew mu bari dina ko takk ñëw fekk ñu Tuubaa Saalum gii nga xam ne nii mooy suñu dëkk. Su ñëwee bokk kook ñun. Lii muy def tey jii muy bernde, ba mu koy def manu ko. Bu ñëwee lu mu yor mu néew mu bari day dem jënd bëy wala mu jënd xar ñëw ray ko, ñun ñëpp ñu bëgge. Kon loolu yàgg na ci. Te ñun boobu ay xale yu ndaw lañ. Mu tenir ñu nag ba sama yaay di dund ci lim man, du ñu defal ba sama yaay di dund ci lim man, ba nga xam ne sama yaay am na ci moom, am na ci ñëpp confiance, waaye ci moom la raw. Ndax keroog ba sama yaay feebaree ba ñàkk ci moom yaakaar, lim ko njëkk a wax mooy: "As, dénk naa la sama njaboot gi." Keroog ba sama yaay wàccee liggéey, ñu ñaanal ko ba pare, kenn ku nekk di jooy, ñun ñëpp ñu tiris. Mu ne: "Toog leen, lépp lu ma nar a am te bokkuma ko yéen, Yàlla boo ma ko am. Fomp leen seeni rongoñ." Keroog ak nëgëni fi mu teg tànkam teggi ko benn yoon. Tey su waajuram yi del si waatoon du defar toogaayam. Luy taraangay àdduna rek As Ndaw defal nañu ko. Xoolu yaa ngi sëy, xoolu sa jëkkër yor na, xoolu sa jëkkër yorut. Li mu warloog ñun mi ngi ñuy defal loo xam ne sax warloo ko ak ñun. Ndax ñun kat mën na ne ñoo moom ñoo bokk ndey ak baay, waaye nim ñu jàppee téye ñu noonu la jàppee ay jarbaatam yi nga xam ne ñun ñii ñoo leen jur. Kon loolu mbaax mënu ko weesu. Sama mag ju baax ja Alaaji Baay Suley Ndaw, Yàlla na xippee àjjana firdawsi, da daan wax ne As lu mu def ci nit dafa naafila ci moom, ci ñun ñii la julli farata. Kon loolu lu rëy la.
Kon lu mu def ci nit dafa naafila ci moom.
Sama mag ju baax ji Alaaji Baay Suley Ndaw, Yàlla na xippee àjjana firdawsi, buñ toogaan di waxtaan yi ba pare danaan dëgg dëgg daal li ma bëgg nit ñi xam mooy As lu mu def ci nit dafa naafila ci moom, ci ñun ñii la julli farata. Moo ko daan wax. Tayit muy lu dëggu, kum bokkal dimbale na la, kum bokkal jàppale na la. Mbaax nag soo yemee ci say bokk sax mën nañ ne boo ne diw baax na ñu ne ndax mbokk yaa ko wax, waaye mbaaxam macha allah, macha allah, mbirum suñ borom la. Ndax tey lu mu yéene nit ku bokkal ndey ak baay, wallahi yéene na ko jàmbur ba nga xam ne nii xamu ko. As day teral di teral ba teral sax kum xamut, day teral ba teral kum xamut. Kon loolu mbaax mënu koo weesu. Nit ku baax la, nit ku fonk doomu aadama, nit ku doom aadama gënal boppam. Bu sañoon ñëpp am jàmm. Am nañ suñ benn doomu nijaay boo xam ne nii doomu maam Jami sax Tijaan, daf day wax, day toog moom yàgg mu ne As ci misaal tey bu yoroon àjjana, bu jullit yépp faatoo ñëppay dugg àjjana ndax mbaaxam. Kon nag ñoo koy sant di ko ñaanal Yàlla, lu mu sémbu Yàlla na ko yeggale. Ñoo koy ñaanal Yàlla, Yàlla na dund 120 at. Ñu ànd ko ñun ñépp ak mboolem jullit bu ñu ko yéene ci barke Nabil Mustafa. Di ñaanal waajur yi, di ñaanal waajur yi, yal na Yàlla dolli seeni leer, yal na Yàlla dolli seen njëggal, mboolem kuñ fa fekk ak ku leen fa fekk ci barke yonent bi. Suñu xol daal sedd na ci moom, suñu xol sedd na ci moom guy, macha allah, macha allah. Luy taraanga rek ay doomu aadama li ñuy wax, am na loo xam ne sax boo ko toppee cat jàpp la, waaye luy taraanga ndax ku lay defal di la defal ba daggal la salaire te xëyaloo ko gontaloo ko, mbaax man te weesu lii. Utal la oto di ko def carburant, utal la chauffeur di la ko fayal, ndax mbaax mën naa weesu lii. Man day mën na maa gis ku ko ëppale, waaye mënu maa gis ku ko gën a baax. Te it mbaax gi ñëpp mën nañ koo seede. Kon nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla.
Fi mu bëgg a yegg moo ko xam, yal na fa yegg ak njabootam, yàlla nañ sekki ak njabootam, yàlla nañ sekki ni dugub bi suuna ba lépp lu seen papa man ñu man lu ko raw. Yàlla mi jox seen papa xol bii, yal na Yàlla tàggataat ba jox leen ñoom it xol bi seen papa am. Yombul nag, waaye nag ñu ñaan ko Yàlla suñu borom rek, ñu ñaan ko Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ bu wér a wér.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi noonu pare nañ ci Adja Khady Ndaw Touba, dañuy dem ci Adja Khady Ndaw bu Tiwaawan. Gàmm gu rëy gi ngeen di gis Serigne Habib di ko def ca Tiwaawan, bu As ñëwee ca Tiwaawan kër kii la koy defee. Adja Khady Ndaw Tiwaawan moo nekk nii di rakk As Ndaw. Adja Khady, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Mbengue Diop.
Yan kàddu ngay teg ci sa kàddu mbokk yu baax yi ci As?
Sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur ni ko ñëpp waxee, di la gërëm di la sant, ndax yow sama doom nga, sama rakk nga, ca Tiwaawan ñu njëkk ji ba nëgëni, te foo ma fekk rek jox ma cër boobu ba Yàlla dogal lii mu dogal. As nag daanaka amatuñ lu ñu wax. Li Adja Seyna bu Ndaw sama taawu yaay wax, Ajaratu Xadi Ndaw Tuuba wax ko, daanaka tegati ci yeneen kàddu sax dafay naqari. Waaye man ci kàddu yi may wax rek, ginnaaw Yàlla kàddu yi Tiwaawan lay doon, ndax fii lañ soqee ko, Yàlla dogal yu Yàlla yóbbu ma Tiwaawan ma fay sëy, Yàlla dogal ma ne fa ba fii ñu toog. Gàmmu gi muy gàmmu ñu ne ñu di ko yéem, gàmmu gi ci 20,000 la njëkkee. Sam papa gaañu, accidenté gaañu, ñu rob ko Tiwaawan. At ma delsi mu yónnee ma 20,000 ne ma defal ci sama papa sarax, ma defal ko ci sarax. Keroog bisu gàmmu ga la ñëw. At ma delsiwaat mu rey benn nag. Gàmmu googa mooy gàmmu gi ba ñuy rey tey ay 50 nag, di rey ay 200 xar, di rey ay 200 ginaar. As nag mbaaxam li ñuy wax rek laay wax, ci ay bokkam la ko njëkke. Ndax bi Yàlla dogalee sama yaay gaañu, am nay nijaay, ñaari nijaay la. Lépp lu mu waroon a defal rek sama yaay rek defal na ko sama nijaay yooyu, defal ñu ko ñun ñii, defal ko ay soxnaam, defal ko ay rakkam. Ñun moom li mu wax rek, sama yaay ma leen dénkoon, su ngeen xëyoon aw seen yoonu bopp sax du tere ma yor leen, ndax seen yaay moo ma leen dénkoon. Waaye Alaaji def def bi yëpp dafa am lu ko jiitu, mooy éducation. Te As daf ko mottali ci ñun, mottali suñu yar, mottali suñu comportement, mottali suñu personnalité, mottali suñu dignité, mottali suñu fulla, mottali suñu fayda. Ndax xam nga loolu lu koy mottali mooy góor ci dara, te daf ñoo góorloo ci dara ba demuñu fenn. Fu ñu waay gis rek farataa ñu yëkkati. Bu farata jeexee leen si nañ suñu kër, jàpp suñu ay doom, li Xadi Ndaw Tuuba wax. Ndax dama ne nit ki boo ko jàppalee ci ak njabootam ba ak njabootam man dara, mu jëlaat leen di leen daggal leen salaire di leen fayal, war nga ne ah man kat wàccoo na ma ak yow, na la sa njaboot yor. Waaye xoolul lu mu fay suñ njaboot yi, xoolul lu suñ njaboot yi am, xoolul lum leen defal. Keroog bañ nekkee xale mu ne danaa leen yor ba keroog may fekk seen yaay, ak tey amul lum ci wàññi, xanaa yokku yokku rek la ci As def. Li muy def nag diine gërëm na ko, Yàlla gërëm na ko, yonentu Yàlla Muhammad gërëm na ko, ay bokkam gërëm nañ ko, ay dëkkandooram gërëm nañ ko. Firnde bi rek mooy démb Tuubaa, As këri diine yi fu mu dugg rek danga naan ñooñaa ko gën a bëgg. Fu As dugg rek danga naan ñooña ñoo gën a soxla As famille bi mu bokk. Waaye loolu lépp ak mbaaxam la. Mbaax nag alali Yàlla la, xaritam la koy jox. Mbaax alali Yàlla la, te alali Yàlla xaritam la koy jox. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu bëgg moo ko xam, su ko yéenee ci xolam balaa moo génn ci làmmiñam, yal na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
As lépp lu mu yéene ci xolam balaa moo génn ci làmmiñam, yal na ko Yàlla def. Bu ko defee nag yal na ànd ak njiglaayam, yal na ànd ak sutura, yal na ànd ak gudd fan, yal na ànd ak wërsëg. Xam nga luñ koy ñaanal? Gudd fan ak wér.
Gudd fan ak wér.
Waaw, bu guddee fan wér, Lépp lu mébét ci xolam bi Yàlla dina ko def, ndax As xolam bi lu mu ci mébét rek du safaan. Lu mu ci mébét rek lu dimbale jaami Yàlla yi, lu dimbale bokkam, lu dimbale njabootam, lu dimbale ay jarbaatam, lu ñu dimbale Alaaji Mbeng. Benn ma As daf maa marqué ci affaire am, mooy gis nga bisu noppalu diggante 9 heures ba midi, saalam ba xam nga ñu fay ne ñu néew doole, handicapé yi, ay xaritam lañ te ñoo ñun benn lañ. Dañuy jógee Ndakaar ñu ñëw, mu ne ñi mu ànd yéegal leen, ñu yéegal leen ci kaw, mu jël ay xar tegal leen ko, tegal leen boisson, tegal leen fruit, ñu lekk ba suur, mu ne wàcce leen leen, kenn ku ne mu jël enveloppe jox la. Boo waxee mu ne sama doom ak sama gardien bi ci buntu kër gi laa yemale, te wallahi loolu la yemale. Lekk amut ber, amul kii na lekkee fee, amul kii xari ndaw bu bam tilim na bum dugg si ci biir, amul kii moo takk or na toog ci biir, amu ko.
Ñëppay bokk.
Bu gàmmu Tiwaawan jotee mu ne sama mbokk yi laa am, fi may tëdd la ñuy tëdd, li may lekk la ñuy lekk, fi may toog la ñuy toog, boisson bi may naan moom la ñuy naan, fruit bi may lekk moom la ñuy lekk. Mbaax man ta weesu loolu.
Dëgg la.
Ku mbokk rek dimbali na la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ko ñaanal sutura. Yow it di ñaan sa Maam Ndox TV bi yal nañ ko dégg fépp fuñ dégg télé yu mag yi, ndax nag yaa ngi ciy def, demoo ci soirée yi, demoo ci lu neexut Yàlla. Alaaji Mbengue Diop, fuñ tàppee YouTube bi rek buñ la gisee yaa ngi ci doomi aadama yu baax yi def lu baax di leen génne. Te dama ne kiy def lu baax baax na, waaye ki koy génne di ko waxit kenn gënu ko. Kon Alaaji Mbengue kenn gënu la, yal na la Yàlla fay ci barke Sëriñ Babacar Sy mi ñu bokk. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Ci Adja Khady Ndaw Tiwaawan, Adja Soxna, dégg nga sa mag yi li nu wax, te yaakaar naa ni ndox du bàyyi yoonam. Lan ngay wax ci As?
Waaw, sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di la jaajëfal yow Alaaji Mbeng, di la sant bu baax, di la gërëm, di kontaan nag ak mbégte ci gise gi ñu gisee, ndax daan naa seetaan say émission te gisante wuñu.
Dëgg la.
Di santaat Yàlla, di ñaanal sunu mag ju baax ji ak mboolem ku ko yéene gudd fan ak wér. Li Adja Sey wax, Adja Khady Ñang Tuuba wax ko, Adja Khady Ndaw Tiwaawan wax ko, man loolu laa wax. Macha Allah, mbaax alalu Yàlla la, waayam la koy jox. Te dañuy wax ne mbaax yomb na, waaye mbaax yàgg ca moo jafe. Te Alaaji As Ndaw mbaaxam daf ci yàgg lool, macha Allah. Di ko ñaanalaat bu baax, di ko santaat bu baax, di ko gërëm, di wax ne li ñuy wax buñ ko doon wax fii ba suba du jeex.
Wallahi.
Ndax mbaax gum ñu wan, yar gum ñu wan, jàppale gum ñu jàppale, dimbale gum ñu dimbale. Ndax lii ñoom Adja Khady Ndaw Tiwaawoon wax, mu waxee ca Tiwaawoon, man mën naa waxee ca Ziguinchor, ndax maa ngi moom nekk nañ Ziguinchor, ma bokk ak moom ndey ak baay, mu nekk fa ak sama borom kër. Yàlla def ñu nekk ci magasin bi, waaye mbaaxam ak goreem ak yiwam ak bëgg nit ñi, fu mu dem wan na ko fa. Ndax Ziguinchor gee toog fa wane ne Ndukkumaan laa dëkk, fierté la ngir Yàlla ak moom. Tey defu fa dara lu ñaaw, waxu fa dara lu ñaaw ba nim fa jógee. Kon dañuy wax ne lépp li muy def, buñ toogee di ko gërëm sax, mën nañu wax ne cat tey ñëw, waaye ku wéet di ko ñaanal Yàlla, ku toog di ko ñaanal Yàlla. Man mii di wax ak yow, Ziguinchor laa nekkoon, ma sori lool, macha Allah, yàgg fa lool it nag. L+2 la ma defal fii Kaolack, ma ñëw dëkk si fa man ak sama borom kër ak samay doom. Ren jii maa dem màkk. Kon moom lam waxante woon ak sunu yaay, def na ba def loo xam ne nii sax waxante wu ko woon ak moom. Waaye lépp rek ci mbaaxam la, lépp ci yiwam la, lépp ci bëgg ñu bëgg ñëpp. Gis nga nit mën ngaa bëgg ñi nga bokkal, Bëgg ñi nga bokkal deret, mais mën naa am doo ci boole ñeneen ñi nga xam ne ñu bokk no yow. Mais lim def yëpp da koo maasale. Àdduna bi yëpp nangu nañ ko ak mbaaxam. Àdduna bi yëpp séeréel nañ ko bëgg doomu aadama. Àdduna bi yëpp séeréel nañ ko sonn ci doomu aadama. Ndax soo gisee yi muy def, boppam kese taxul na di ko def. Bu doon boppam la ko noonu la ni mu nga tëdd ca climatiseur am tëdd di nelaw. Mais jaami Yàlla yi la bàyyi xel, bàyyi njaboot yi Yàlla yi fi nekk xel, bàyyi ñu koy bàyyi xel pour ëllëg mu leen di jàppale, di leen dimbale, lu ne mu leen koy defal. As lu mu lay may bu ko tibbee ci loxo ndeyjooram bii, barke Sëriñ Babacar Sy, loxo càmmooyam bi du ko xam. Ñun ñii mën nañoo toog ku ne ma jox la lim lay jox. Suñ kenn ku ci nekk soo waxul sa morom liñ la jox, mën ngaa ku ne mën ngaa bañ a xam ne sa morom am. Tiitaroowu ko, damoowu ko, doxeewu ko, yëkkateewu koy mbagg. Waaye nag war naa mën a ne, ndax gis nga li juddoo ci tàgg su naawul jaaxale bokkam. Xëy na ay way juram amuñ woon alal ju toll ni jëm am, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dool. Waaye amoon nañ ngor, amoon nañ diine, amoon nañ fulla, amoon nañ fayda. Tey nangu woon nañoo jaamu Yàlla lool, jàpp seen jàmbur. Kon loola lam nàmp rek lay toqamti ko. Kon daal ñu ngi koy ñaanal gudd fan, ñaanal ko wér, ñaanal ko sutura, ñaanal ko kaaraange ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sun doom yi yëpp la yore, ñëpp lay defal mbaax. Lum defal doomi kii loolu lay defal sama doom, lum defal doomi kee loolu lay defal doomi kële. Su defaloon benn doom ci néeg bi rek, ñun buñ dajaloo mel na ni doom yëpp la ko defarandoo. Waaye kenn ku ci nekk lim séq ak sa yaay loolu lay séq ak yow muy doom, séq koog doomi kee, séq koog doomi kee. Ma ne bokk ak ni ndey ak baay taxul nga xëy ne danga koy may kër, ndax am nañu ko am te duñ ko def. Bokk ak ni ndey ak baay taxul nga xëy ne danga koy may oto, utal ko chauffeur di ko fayal, chauffeur di ko jëndal carburant. Bokk ak ni ndey ak baay du tax nga ne daf ma ko warloo yoonu Màkka. Daf koo neex ak mbaaxam ak yiwam ak bëgg lu baax. Li ñëpp wax bu mag ñi dellusiwaatoon, wallaay ndaw du defar toogaayam. Sant nañ ko bu baax nag, gërëm nañ ko bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Nim ñuy bàyyee xel noonu lañ koy bàyyee xel. Ñun ku ne fa nga nekk rus nga faa def loo xam ne bu ko kii yëgee nga am gàcca, su ko kii yëgee nga am gàcca. Ngir Yàlla ak moom, ngir Yàlla ak moom, ak ñi ñu boole meññ, ak ñi ñu bokkal Saalum, ak ñi ñu bokkal dëkk bi, ak ñi ñu bokkal mbokk gi. Sant nañ bu baax, gërëm nañ. Dama mënta wax nag, waaye su ma mënoon a wax, wallaay danaa wax lu dàq li sama mag yi wax. Waaye nag sant Yàlla rek, ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Ñooñu mooy mbokki Serigne Ass Ndaw bu Ndoukoumane. Dégg ngeen seede yooyu ñu seedeel seen mag jooju. Fi ñuy tëjee daal mooy ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla defal 120 ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.